Doo xam fooy mën a dem pour wax fa say soxla, ndax jamono gii ñu toll koo wax say soxla mu wili pànn la. Te man sang bi man xawma lan la, defal naa ko café, mënuma café gi lii, café gi laa, loo bëgg. Man bu ma waxul lu mu bëgg, man fu mu toll nii fan laa ko war a mën a dem lijjantee, fan laay mën a indee loo xam ne moom loolu la bëgg te waxuma lu mu bëgg ah.
Kii de bakkoog man yow yaay.
Yii daa xewi sax, man damaa gëj a gis sax yii. Xuloo xeex nii lu ko fi jar ah wujje moos ñaar bu mbokk wër sa képp la.
Kii de neex mu di ma gis, naqari mu di ma gis, day xëy rek dee, waaye man fii xanaa dee. Te nee naa ko sax nag sama bàmmeel ci digg kër gi laa koy gas.
Dangaa tegu ci temps.
ba nga Xamante si heure bu may ma deewee sax, heure bu ma xëyee ñu di ma gis sama bàmmeel.
Foofu de laa xam moom. Tant que hélas hélas bu la ni woon da nga génn kër gi sax diri waata sa saak dugg ci kër gi, sëy laa la sant, sëy ba sëy.
Yéen.
Maama ye maama Marème nag moo yee mun laa supporter.
Jigéen dañ koy suturaal. Man peut-être yërmande bi ma am ci jigéen moo tax mu demee nii. Man sama soxna yi ma yor manqué wuñu dara, dara manqué wuñu ko.
C'est ça, c'est doguma la, c'est ça. Yow foofu ngay waxee dama la fay interrompre nga jéggal ma, mais à chaque fois bu ñu doon jooy xiif nga daw jëndi, wala ñu jooy mar nga daw wuti, mais à chaque fois seen pleurnichard yëpp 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 mënuñoo teg benn raison buy firndeel ni kii kat lii laa def moo tax ma koy jàmbat, wala kii kat lii laa wax ma koy jàmbat.
Lii nga ma fay naa la. Ana Rose? Man la yaakaar naa mu ngi si biir. Ana seen jëkkër? Man la nekku fi. Léegi loo bëgg ma fen la? Yow mii ba ngay suwaar de. Xamaa man daw ma dara, waaye tamit dawoo dara. Yow moo defee fi mag nga defee fi kilifa.
Ndéem yow mi gone yaa dawul dara, sàkkantuma man mi mag. Nii nga ma tontoo, soo ma ko tontoo man munoo maa sosal. Ana sa hélas nga ne ma nekk fi, xaw ma fu mu nekk. Nga nekk sa jëkkër te xamoo fu mu nekk, kooku sa affaire la. Boo xamul fu mu nekk, keneen xam fa mu nekk. Yow yaay kan?
Nga patiente tuuti, ñu waxtaanaat.
Wax nga dëgg, woo naa ko, nee na mu ngi ñëw. Xam nga sa waaye moom, xam nga rek. Balaa egsi moom xam naa mu ngi day doon nelaw. Je pense bien, parce que bi ma koy woo voix bi dafa ne ma dama doon nelaw.
Mi ngi woon ci biir, dafa bëgg ay nelaw. Paco rek balaa Paco di ñëw si sa digganteeg sa ñaari soxna yi.
Dëgg la.
Ku ne xam na ni Mame Marème mooy aawo, Rose di ñaareel. Te nga yor ay jigéen si biir kër dafa metti, surtout nag ñoom ñaar ñiy wujje, parce que jigéen bu ne buggoo sa jëkkër bu ngay fanaanoo ay at xëy rek mu indil la kenn ne la kii sa wujj la.
Dëgg la, da ngeen a fiir.
Waa te ginnaaw nag ba Yàlla dogal na ni Mame Marème takkal nga ko wujj muy Rose mii, dama bëggoon nga jéem a xool nooy arranger sa kër gi, ndax tar na loolu, tar na loolu, ndax ñoom ñaar ñëpp lay waxtaan. Bien vrai que ni Rose mooy sama xarit. Ay wóllëre lañ, wax dëgg Yàlla, bu ñu xamante yàgg na, waaye bu ma sañoon nga jéem a xool noo réglé sa kër gi, nga jéem a taaj Mame Marème mii di aawo xaritu jëkkëram. Nee nañ aawo yaay, aawo yaay, aawo yaay, yaay suñuy aawo, yaay suñuy yaay, aawo yaay, comme ni ko xale yi di wayee rek. Mi ngi noonu. Moo tax nga war a mën a taaj Mame Marème ak Rose mais te waxtaan ak ñoom tamit. Ay jigéen boo leen yoree nag leen yemale. Ku ne xam ne ni jigéen dafa fiir, te Mame Marème kat amul benn problème. Mame Marème mais ma gis te Rose fekk si ko amul benn problème. Rose tamit maa ngi moom yàgg nañ, chaque jour dama naan ko muñal, ndax base sëy moom mooy muñ. Tey jii sëy buñ ko doon résumé, dañ naan la uniquement muñal, parce que am na côté yoo xam ne ay kaani la bi suukar la, te boo si xasee ba dugg na ngay jéem a xool noo mën a affronter ñoom ñaar ñëpp. Te néegi sëy dafa xat, xat na xat bu doy ni boo leen munta muñalante rek, baa ngeen munta di saafante normalement rek, coow day daal di bari. Te nga yor tamit ay jigéen sa kër, xam nga tamit yombul, te sa njaboot gaa ngi fa.
Nafi, merci de tes conseils, dégg naa la bu baax a baax a baax, mais yow xam nga ma, xam nga may kat. Man nekk naa nit koo xam ni duma toroxal jigéen. Jigéen duma ko toroxal, ndax jigéen moo ma sukk jur.
Loolu am na.
Ñoom dañ maa teg gàcc.
Déet waay.
Te déception dama ko am ci ñoom.
Déet waay.
Dama ko commencé am ci ñoom.
Ndax kii di Mame Marème, keroog bi may takk Rose dama waxtaan ak moom, amul benn problème, mu poussé ma ci, dugal ma ci, wax ma indi ko, soo ko indee dinaa ko uuf, ndax yow bu doon sa xaj la sax dama koy uuf, waxuma laa nit ak njaay ak i noppam. Mame Marème lii la ma wax.
Bu baax.
Keroog bi ma indee Rose ci biir kër gi ba tey Mame Marème amul jàmm.
Ah.
Loolu moo ma njëkk a jaaxal ci Mame Marème.
Moom mu la poussé na la pour nga takk ñaareel.
Très bien.
Tette la ba nga indi ñaareel.
Mu def ma Mayu ma jàmm.
Nga ne mayu la jàmm. Fu mu teg loolu?
Rose aussi kon kele mu ñëw jouer ci système mu Mame Marème. Au lieu mu xool li nga xam ne Mame Marème defu ko mu def ko, déedéet, elle suit. Su Mame Marème defee benn bu bon, Rose def 100.
Déedéet, déedéet. Rose lu ma xam, Rose sama xarit nga wax de yow.
Wallaahi xam nga yow yaa ma woo ci loolu. Ñaata yoon laa ñëw ci sa kër gi? Est-ce que feeñ na ci sama kanam?
Musul am, moo tax mu jaaxal ma.
Est-ce que mës naa laa wax lu ma naqari?
Musul am.
Su ma la waxul lu ma naqari, doo xam lu ma naqari.
Effectivement.
Parce que doxewuma ko, waxewuma ko.
Te wane woo ko tamit.
Wanewuma ko. Man li may dund, su ko keneen doon dund tey jii, dee na bu yàgg. Mais dama koy muñ, xam ni nattu la, Yàlla moo ma ko teg. Pourtant ñoom manqué wuñu dara. Yow yaa ngi nii, damay waxtaan ak Paco.
Waaw, loolu la am.
Defalu la dara. Su ma ko waxee mu ne ma booy Nafi mooy def. Su ma nee jëndalal booy Nafi, mu ne ma ii Nafi am na lii yàgg na.
Ah, kooku moom sama sang la moom.
Très bien. Kon xam nga ni kon maa ngi waxanteeg Nafi, maa ngi waxanteeg Paco. Mu may wax ci yow. Mais ñoom lu ñu sol suba ba ngoon jot maa ko jënd. Lu ñu am suba ba ngoon jot man la. Natt yu ñuy natt sax maa leen jox xaar ñu dem natti. Suñ ko teggee duma ko yëg. Amuñu benn communication ak man.
Ah, li nga
Te pourtant Mame Marème, elle était ma complice. Mais comme li nga wax rek, dañoo fiir. Mais garaawul, danaa ko gérer.
Ah.
Gis nga man danaa gérer lépp. Parce que man Yàlla moo ma ko teg, dama koy nangu. Tey xam nga bu doon ay bëñ la, dama leen di buddi sànni.
Déet, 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 bul wax loolu, bul wax loolu.
Mais Yàlla def ni ay nit yu njaay lañ, danaa jéem a naxanteeg ñoom. Parce que man Yàlla moo ma bindee du ma toroxal doomu aadama.
Loolu am.
Mënuma ko te duma ko jëfe. Xalaatuma ko. Li ñu bëgg ak ñoom ak man nag danaa leen ko may.
Déet, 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 bul
Gis nga la guerre danaa ko mëne ak ñoom.
Non, lii bul wax loolu, chéri ko.
Parce que xam naa ne après conséquences yi ci ñoom rek la.
Chéri, bul wax loolu.
Say xarit lañu.
Loolu am.
Conseiller leen ñu sëy. Surtout Mame Marème dafa am ay njaboot. Te njaboot soo bëggee mu tekki, da ngay sagal baayam. Tey lu ma ko mën a ñaanal rek ci njaboot bi lay dal. Te Mame Marème dafa tàngal sama xol.
Moo tax nga war a xool si njaboot gi si. Xoolal si njaboot Gis nga Mame Marème.
Moo tax duma ko ñaanal. Lu ma mënti def duma ko ñaanal parce que damay xool sama doom yi ca àll ba.
Mais si kat xamal ni tamit Mame Marème moo la jural say doom.
Déggoo ma de.
Sa doom bi nga njëkk a gis, Mame Marème moo la koy indil. Mame Marème mi nga xam ne moo ëmb 9 weer, benn bis mu ñëw mu xaw koo rey. Lépp rek mu def ko ngir yow ak bëgg bu mu la bëgg. Te avant nga doon takk wujju de, avant nga ko doon takkal wujju, gisoo woon muy doxalee ak yow nii. Daf la bëggoon teg la sa place di dox ci li nga bëgg, loo bëggul bëggul, foo ko yem loo fa lay yem. Donc tey bu demee ba changé ba indi beneen comportement, nga war a xam ne lii jikkoy jigéen la. Jikkoy jigéen rek a ko jàpp, fiiraange bu rëy kase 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 moo ko jàpp, ndax xam nga ne Mame Marème amul ci yow sago.
Yow ñoom ngay faral ndax say xarit.
Bul wax loolu.
Je te comprends.
Ma yaay sama chéri, xam nga man yow laay wax.
Xool, xamante nañu ñoom ngay faral. Yow instant bi gisoo dara lu baax lu ma def.
Bul wax loolu.
Ñoom rek ngay faral, mais je te comprends. Say gaañ lañ. Xoolal Paco.
Non, yow laa Yow laa am.
parce que xam naa ni xool. Leer na ma ni ma ngay nelaw.
Mi ngi noonu.
Demal nga woo.
Xaaral ma yëg teg ko pression ndax mu wàcc.
Yow Danañ waxtaan.
Leer na ma ma nga banque sa mbaaj.
Amul problème, woo.
Xale bi.
Leer na ma ni ma ngay nelaw parce que moom dafa tëxat quoi. Paco jaaxal ko, dafa yabaate boy bi. Boo demee xool xamat xalaatul ni sax maa ngi toog di ko xaar.
Non, Paco jaaxal na ma quoi.
Waaw, maa leen woolu woon te yaakaar naa ni woo bi ma leen woo ni jàmm ak salaam moo ko tax a jóg, ndax yaakaar naa ni ginnaaw ay jàmm, ndax El Hadj umpalu ni ñëw nga sama kër am loo ma wax, te yaakaar naa ni tungulu du teew ñuy nataal. Kër gii nag jàmm moo fi war a am, ndax àddina amul solo. Sama wax ji lépp tey lépp lépp dara ëmb ko lu dul jàmm ak salaam. Te yaay seen kilifa, yaay seen boroom kër, ñu ngi nii toog. Waxtaan nag ci làmmiñu boppam la dàq. Waaw.
Chef de quartier, maa ngi lay ziyaaraat bu baax a baax a baax, di jéggalu ci dérangement bi. Li ko waral nag lenn kese la. Soo gisoon ma ñëw sa kër wax la sama soxla, dama bëgg sama kër gi jàmm am fi, ndax jàmm fu mu amul malaaka yërmande du fa wàcc. Te yaakaar naa ni kër bu baaxee jigéen la. Sama soxna yi nag ñu ngi nii toog, déggaluñ ma benn yoon, teguñu ma may nit, xamuñu ne man maay seen boroom kër, te pourtant dara manqué wu leen. Yor naa leen fi ma leen war a yore, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, lu ñu bëgg suba ba ngoon maa ngi leen koy defal. Man li ma jaaxal mooy ñàkk jubadi bi, te man xajuma ci coono, xajuma ci coow, munuma supporter coow, déception lay bañ. Looloo waroon sama tànk ya ci biir kër pour wax la sama soxla, ndax dama leen a wax a wax a wax ba sonn. Ku ci nekk woo naa la, waxtaan naa ak yow, mais lijjantiwuñu ma. Te heure bi may waxtaan ak ñoom heure de crime la, heure boo xam ni Yàlla mu ngi ñuy dégg. Ma woo leen ba ñu ñëw, ku ci nekk, mais xooluñu, lijjantiwuñu, rawatina Maam Marème mii nga xam ni moo waroon a won Rose yoon, ndax Maam Marème mooy aaw buuru këram, moom laa njëkk a am ci soxna, bañaluma ko dara. Yaakaar naa ni nag sama xaj su ma ko indee sax Maam Marème waroon na ma ko mën a tëyal, mais Maam Marème deful dara lu rafet. Première déception ngi noonu. Deuxième déception mooy ma wëri xale bu ndaw, xëy na bu ñëwee war a mën a changer, bañ a xool Maam Marème la muy def, topp ca ginnaawam, ndax mbaam kat bu la wéqee nga wéq ko yéen a yem. Rose war na bañ xool ni Maam Marème di def mu di ko def, mais Rose dafa yokk ci xar mi karaw, maanaam gën koo piir. Kon man fan laa jëm? Kon déception totale laa nar a am. Moo waraloon tey sama tànk yooyu sa biir kër pour tey yow mi nga xam ne yaay kilifa koñ bi. Man koñ bi kenn xamaluma, ku ma gis yaakaar ni sama kër moo dàq ci àdduna, ñépp a leen ñee, ñépp amul seen benn morom bu leen ñeewul, ñu ngi nii toog, mais lijjantiwuñu ma, xamuñu may kan. Yow mi nga xam ne nag yaay kilifa koñ bi te jàmm rek moo la tax a jóg, ma ñëwoon ci yow, xëy na yow boo waxee ak ñoom taaj leen ñoom ñaar ñépp, xëy na dinañ la déggal, ndax man mii di seen boroom kër déggaluñu ma. Wax jaa ngi noonu. Luy njiig nag moom mii mooy njaag.
Maam Marème, yow mii yaay njaag.
El Hadj, loolu lépp sax gaa jarul sax nga koy tudd. Yàlla baax na, man xam naa ni ñoom ñaar ñi dinañ am benn kersa boo xamante ne si dinañ ma rus ba fi mu toll nii bis naka tey jàmm dina am ci kër gi. Man xam naa loolu. Àddina nag amul solo, comme ni ma leen ko doon waxee te duma tàyyi di leen ko wax, jàmm ci la lépp xaj. Ginnaaw ay jàmm, su ma sañoon nag bis naka tey jii jàmm rek ay am ci kër gi. Te yéen kat yéen a war a tax jàmm am ci kër gi, ndax yéen a ko war a sàkk mu am ci kër gi. Àddina amul solo, ngeen yërëm seen borom kër gii. Ak ruus ma man mi nga xamante ni si bis bu ne lu baax laa ciy wax te taayuma ci, ndax li ma war laay def. Kon donc su doon sama sago, ngeen jéem a juboo, jéem a bokk ndey bokk baay. Àddina amul solo, fépp a yam. Foo defee ne moo neex, foofoo gën a wulleeku. Kon jéem leen a booloo, xam ne Yàlla moo leen booleeg seen borom kër gii, mu yow maam Marème di Rose. Ngeen xam ne àddina amul solo, ngeen jéem a juboo. Man de loolu laa leen di ñaan, te yaakaar naa di ngeen ma ko may.
Chef de quartier, doguma la sax, Yàlla bu la dee dog. Ñuy jéggalu ci dérangement bi, ndax xam naa ne amoo jot. Waaye gis nga ki nga xamante ne nii mooy suñu kilifa di El Hadj, ni muy doxalee du noonu. Ndax man mii nga xamante ne maa nekk ci kër gi, ba ma fi nekkee man ak moom, kenn mësuñoo dégg histoire, mësu fee am coow, mësu fee yëngu, jàmm doo nga fi daan am. Mësoo fee ñëw fii ci kër gi di arranger, mu fi doog a am. Lu amul ci kër nag bu fa amee gan ña la. Te moom mii ngay gis nii mu doxalee nii, est-ce que borom kër noonu lay doxalee? Nee na lu njiig njaagate man maay njaag, moom dafa gisagum bëta man ma tooñ. Wala daa fekkeegum fu ñu waxee rek bañ na ma yow yaa tooñ, ba mu taxaw tey war maa seedeel kàddu gii nga xamante ne mooy lu njiig njaagate man maay njaag. Man lan laa def? Teg naa fi ma war a teg, maa ngi sëy sama sëy, nekk ci sama jàmm. Mais gis nga moom mii moo wax benn baat boo xam ne moo yëngal këram.
Waaw, waxuma loolu, déglu ma. Gis nga, am na loo xam si kenn du wax ak sa kilifa noonu.
Waaye dafa tàng.
Ndax yaakaar naa ne xëy na ni muy wax ak yow nii ak li tax mu naan la li jig njaag yaay njaag, xolam a tàng rek, xolam a neexul. Mais am na noo xamante ne si bu la dara jaral nga koy wax sa borom kër, àddina amul solo.
Man mii moom xam na ne man respecté naa ko de, xam na ne jox naa ko cër.
Chef de quartier, moom mii tax ma ne luy njiig moom mooy njaag, ndax moo war a boot, waaye bootul benn yoon. Nee na bañ fi nekkee ñun ñaar dara mosul yëngu, ndax boobu da doon muñ. Na ma mën a muñalee nag, war na koo mën a muñalee ki ma fi indi.
Waaye doo Samba.
Ka ma fa indi nag la moom la xajoowul, muy Rose mii. Ndax Rose dafa yaakaar ni Maam Marème laa àndal. Maam Marème it ci biir yi waxam danaan Rose laa àndal, ñoom ñaar laa yemale képp, ndax kenn jëriñu ma ci dara. Ñu ngi nii safaan wa rek lañ may teg.
Maa ngi jégaluwaat sax nag, ngeen baal ma. Man de xam nga ni du ma nitu ay, te sa kër gii bu ma fiy dugg ay ay taxuma fi woon a ñëw. Ba ma ñëw yaakaar gu rëy laa àndal, yaakaar ni su ma dikkee Maam Marème dina ma boot roggandi ma, def ma comme rakkam. Waaye ba ma ne cëpp ci kër gi ba nëgëni, mayu ma jàmm, mayu ma salaam. Yow mi sax dafa dem ba dala cee boole yow El Hadj, ndax bu dikkee wax la ci man, boo dikkee dal ci sama kaw, ci loo tegul fenn.
Dégg nga.
Li ma leen mën a wax daal mooy muy Maam Marème moom mi, man duma ci jaay kenn, ndax yaakaar dégg naa sànq sa biir wax nga ni yaag El Hadj bi ngeen fi nekk kër gi daa neex. Mais kon moom bu Yàlla defee ba Yàlla def tey mu takk beneen soxna muy sa rakk, mais tolloo leen rek kër gi gën a neex.
Dangaa fekkul woon neex.
Déglu rek.
Fekkoon na ko di tàng.
Déglu, déglu ma ba pare.
Yow mi yaay seytaane bi, yaa fi indi fitna bi. Ngeen naa ma boot kii ak ma kii am béjjén.
Eh!
Dënn.
Wuyu déglu.
Maam Marème,
Ki nga xam ne moo ma mag.
Déglu.
Kii nan laa koy boote seytaane bii, kii daa ñëw ci kër
Yow mi nga xam ne yaa mag sama yaay.
Waaw, déglu leen nag tuuti. Xam am na respect tuuti.
Yéen kii dañ ngaa xamul day gée ñaari.
Waa, déglu leen, waa, déglu leen
Seytaane yow seytaane kay yaa ngi noonu fii para paj gi.
Xam nga ñi ngi wax.
Nga xam ne yow ma dikkee ba da nga ne jàmm.
Waa, doo déglu.
Ci yow.
Fi mu toll nii li ngi wax àggalagun, mais fi mu toll yéen a ngi wane seen bopp. Yéen a ngi wane seen bopp ndax ñi ngi wax pareegunu, kenn ku ci nekk di jokko maajoor jokko leer, mën naa bañ a ñàkk. Tey jii boo ko jëlee yow def ko sa rakk mu dëgg sa xol, moom mu jël la def la mag mu dëgg ci xolam, yaakaar naa ne jàmm rek ay am.
Nan déglu ma, may ma danga may ba pare.
Kii du war na baat.
Nan Xam nga lu ma bëgg nga déglu Mame Marème, yow mii doo war na baat, ndax boobu ba léegi yow yaa ngi wax matt di ëpp mooy tas kër. Bu ngeen jógee kee wax feelee, kële dem wax kee lee, kële wax la la, jéem leen a juboo. Tey ji bu El Hadj demee ba leen ci kër gi, yéen ñaar rek ngeen ne fi. Tey ji bu ngeen bëggee nekk mag ak rakk da ngeen koy nekk, su ngeen bëggee mel na xaj ak muus da ngeen koy nekk. Yow la ci yéen ñaar la. Li ngeen di def amul njariñ. Man nag samay wax jeeg ak tey woote bi ñu woote ay taxunoo jóg,